أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Xanaa di jéggalu ci retard bi, ndax ni ñu sete woon ab Zoom bi daf doon jafe ci ñu bari ñu mën dugg suñu ko changé wul woon. Li tubaab yi naan la défaillance technique est plus vieille que la technique. Ñaareel bi, ñu ngi ndokkeel suñ bopp, di leen ndokkeel ci fan yile ñu dugg, nga xam ne ñooy fan yi gënal Yàlla ci at mi, ni ko yonantu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama jàngale, di fukki fan yi njëkk ci Tabaski. Buur ne wa yadkuru sma Allahi fi ayaamin maalumat. Bés yëpp de Yàlla xam na leen, xamal nañu leen, waaye bés yim tuddee bés yiñ xam ñooy bés yu tedd yile. Yàlla dana wax ci suratu Ibrahim: wa dhakkirhum bi ayyaamillah, na nga leen fàttali bési Yàlla yi. Moo ne bés yëpp de Yàlla leen moom. Su amee yu mu jël nag ne bésama am na lum ca dëxëñ. Fan yi ñuy dund nag te tàmbali niki tey ci dimanche ji ba bésu Tabaski, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñooy fan yi gën ci at mi. Xam nga bu koor ñëwee danañ jàng ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wax na ne nañ natt Laylatul qadri ci guddi yu mujj yi. Fukki guddi yu mujj yi koor ñoo gën ci guddi weeru koor, te weeru koor a gën ci weeri at mi. Ñu ne waaw, fukki guddi weeru koor ñoo gën ci guddi yi, waaye fukki bëccëgi weeru Tabaski ñoo gën ci bëccëgi. Guddi yi at mi yépp, fukki guddi yi mujj ci koor a ci gën, waaye bëccëgi at mi yépp, fukki bëccëg yi njëkk ci weeru Tabaski ñoo ci gën. Sayyidna Ibnu Hajar al Asqalaani mu ngi attirer suñu attention ci li tax fukki bëccëg yi le gën ci at mi. Nee na parce que ndey jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi dañoo am ndey. Nee na seeni ndey yépp dañu daje ci bëccëg yi le, te dajewuñ ci yeneen bëccëg nag.
yudul bëccëg yi le. Xam nga bëccëg yi mën nga ci woor ni nga mënee woor ci weeru koor, mën nga ci génne sarax ni nga ko mën a génne ci weneen weer, mën nga ci sàkk azaka ci ko azaka war ci bëccëg yi le, mën nga ci julli loo bëgg a julli ni nga ko mënee ci yeneeni bëccëg ak yeneeni guddi, mën nga ci woor comme niñ ko waxee léegi, yonentu sax digle ko ci. Waaye dafa am jëf yu nga xam ne nag ci bëccëg yi rek nga ko mën, muy jëfi xaj. Kenn mënu ko def ci benn ci bëccëgi at mi lu dul bëccëg yi le. Loolu weeru koor amu ko, beneen weer amu ko. Aj ci fani tabaski rek lañ ko mën def. Bëccëg yi nag bay seen sang mooy bésu tabaski wala bésu arafa. Bésu tabaski, yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gën ci bés yi mooy bésu loj, mooy bésu tabaski. Topp gannaaw ga dikk bésu saxuwaay ba, muy bés ya xujjaaji di sax ca Minan. Ndeysaan jamono yi ñu toll ñu bari ci ñun daanañu fekk ñoo nga Medina di waaj di dem Makka wala àgg nañu Makka. Tey rek maa ngi jot benn mbokk boo xam ne gis naa ko ci plateforme bi sànq, Yàlla boole na ko ci 60 000 personnes yi nga xam ne ña nga ca biladul xaramayn te mën a aj ren. Mi ngi may yónnee rek message ci fajar gi di ma wax ne xajul ifraat la bëgg a def, Yàlla dimbale ko mu nekk ca Makkatul Mukarrama, bokk sax ci ñiy liggéey ci biir jumaa ji ci Kaaba gu tedd ga, muy Seyda Fatima Si. Ñu koy ziar di ko seet, xawma mi ngi ci plateforme bi ba léegam déet, waaye gis naa ko sànq bi ñuy sooga tàmbali. Muy xéewal gu nga xam ne ñëpp la ko Yàlla may, ndax ren du ku bëgg a dem aji, donte milliardaire nga daa mën aji, ndax daan nañu def publicité pour ñan ñoo bëgg a aji. Ngay toog ba last minute ngay soog a am nombre bi nga soxla. Waaye ren foog naa ne lu ëpp 200% wala 300% wala sax 400% ci li ñu mën a yóbbu ci temps normal lañu am demande bi. Loolu nag li koy waral mooy jaam bi lëf daf koy yomb mu di ko xaaree ëllëg, te jaam bi amul lu dul léegi. Yaaram ne laa tuaxir amal al yawmi ila al ghad, bul yéexee jëfi tey pour suba, parce que xamuloo daa ko mën suba bu la fi fekkee, xamuloo ndax suba dina la fi fekkam déet. Te Yàlla ka mu ne as-suufiyu bunu waqtihi, sufiyanke mooy doomi waxtoom. Ma mada li weesu romb na, kenn mënatul indi démb. Waaw, waxuma la démb, waaye seconde bi romb léegi nii rek kenn mënatu ko indi. Waaw, kenn mënatu ko indi. Wal muammalu xayb, suba kumpa la. Wala ka saatu allati anta fiha, li nga am mooy waxtu wi nga tollu léegi. Te loo ci mën ci mbaax rek def ko. Amul kenn ci ñun ku mën a garantir romb waxtu wi ñu nekk, ku mën a waat ne suba dina ko fi fekk.
Waxuma la déwén, waxuma la gannaaw déwén. Te wolof nee na asamaan su wàccee danga koy laal, danga koy laal nag, ndax mën naa am su yéegee dootul wàccaat. Kon nag képp koo xam ne Yàlla tawfiqal na la bés yi ñuy dund fekk la ci kaw suuf, alhamdulillah, ñu ngi ci kaw suufandi yi ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam digle, ñu jéem def yépp, ndax yépp yomb na. Suñu sàgganee ba mënuñ def yépp, ñu am yuñ ca def te séddoo message bi ak suñuy morom ngir ñu mottalil ñu bokk li ñu mënut. Ndax addallu ala al xayr ka faa'ilihi, ki tegtale yiw moo ki ko def ñoo tolloo. Waaw, yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam dafa baax ba mu ëpp. Moo tax su la waxee mbaax du la bàyyeeg sa bopp, daf la koy organiser loo ba mu ñu ne bés yi bés yu baax la. Wax na sax ne jëfal Yàlla, jëf ngir Yàlla, Yàlla sax kenn mënu ko jëfal, waaye da ngay jëf te Yàlla tax pour sa bopp kat, parce que looy defal Yàlla. Nee na jëf ju baax ci bés yi le moo gënal Yàlla jëf ju ko jàmm mën a jëfal ci yeneen bés. Amul benn jëf boo xam ne dana ëpp yool mbaa mu gën a sopp ca Yàlla jëf ju baax ju jaam jëf ci fukki fani tabaski. Ñu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam walal jihad, même pas jihad, jihad sax ci yoonu Yàlla gi nga xam ne yaa ñu wax ne mooy high peak, mooy jegeñ, jegeñ mooy la nga seen ca kaw gëlëm mu gën caa kawe. Nee na jihaad mooy la gën a kawe ci l'islam. Ñu ne ko ba ci jihaad sax ci yoonu Yàlla juñ deful ci bés yi, jëf juñ mën a def ci bés yi moo gën jihaad jooju. Yonentu ne walal jihaad, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla sax, sarax boo joxe ci fukki fan yi moo ko ëpp doole, ñaari rakka yoo julli te Yàlla tax moo ko ëpp doole, koor goo ci woor moo ko ëpp doole, zikr bu mu moo ko ëpp doole. Mu ne lu dul benn forme jihaad, waa joo xam ne ba mu génnee jëm ca jihaad ja dafa yóbbaale alalam ji yépp, bawu fa dara. Ba mu demee it joxe bëkkanam ci Yàlla ba shahid ca jihaad ja. Nee na kii rek moo soxna Fatimatu, I think soxna Fatima, bu fekkee da ngay laal kii bi, écran bi mu ngi yëngatoo, bàyyi ci xel. Fatima, sa écran bi nga yaa ngi, voilà, soo ko mënee kii. Ah ok, c'est bon, I see, I see. Ah, daf ñu doon jéem a booleel li ñuy wax ci daf ñu ko doon indil ci écran bi, waaye gis-gis bi moo kiiwul woon trop. Alhamdulillah. Yonentu nee na lu dul jihaad jooju, jëfal Yàlla ci jëf te Yàlla tax ci bés yi ko ëpp doole. Bàyyiwul ñuut ak suñu bopp, daf ñu ne nañ ci bëril di wax tahlil, di def tahlil. Tahlil mooy wax laa ilaha illa allah. Nañ ci bëri di wax taxmid. Taxmid mooy bëri di sant Yàlla ci bés yi, di wax alhamdulillah ci suñ làmmiñ, di ko wax ci suñ xol, waaye di ko wax ci suñ jëf. Imam Ghazali mu ne nit ñi ci sant Yàlla ñett lañu. Kii dafa bëgg fas, buur may ko fas, moom kontaan na rek ndax am na fas, fan la jógee yoonam new ci. Mu ne ki ci des dafa kontaan ci fas wi parce que buur moo ko yëg ba may ko fas. Xam nga ñaareel Bu la miskin bu mel ni man joxe 1000, du bokk ak bu la président de la république joxe benn objet boo xam ne mën naa am sax matul 1000 francs, waaye président moo la ko jox. Ci waxin jëmm wala rëyaayu jëmm dafay rëyal cadeau. Mu ne ñetteel bi mooy ki nga xam ne moom bégul ci fas wi parce que dafa bëgg fas, bégul ci rek parce que buur bee ko ko jox, mais daf ci bég parce que mën na ko war doxal ci buur bi service. Mu ne kooku nag mooy ku sant Yàlla dëgg. Am na koo xam ne daf doon wut alal, am na ko, kontaan na, toppatoowul sax Yàlla ko ko may wala may ko ko. Daf doon def examen, def na lu ne, Yàlla may ko mu passé, kontaan na, ndax ci Yàlla la jógee wala kiwul, fàtte na loolu. Am na ku nga xam ne, am na ku nga xam ne, am na ku nga xam la muy wut daal ba mu ko amee bég na rek. Mu ne waaye am na ku nga xam ne nag Yàlla mi ko bàyyi xel ba defal ko soxlaam, ci la bég, mi ngi bég ci xéewal gi ndax jóge gi mu jóge ci Yàlla. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne làmmiñ wi ko Yàlla may bég na ci de, waaye bégu ci parce que am na làmmiñ rek, bégu ci parce que Yàlla may na ko ko rek, waaye daf ci bég parce que mën na ci servir Yàlla, mën na ci tudd Yàlla ci jàng alquran, mën na ci tudd Yàlla ci wax laa ilaha illallah, mën na ci tudd Yàlla ci nangam. Ki nga xam ne li ko Yàlla may yépp mu ngi ci fas yéene defal Yàlla, kooku dëgg-dëgg moo sant Yàlla. Yonentu ne nañ ciy bëri laa ilaha illallah, di ci bëri alhamdulillah, di ci bëri subhanallah, di ci bëri allahu akbar, xeeti zikri buñ ci mën rek di ko bëri. Seydina Abdullah Omar ak Seydina Abu Hurayra dañ daa def ñoom bu bëccëg yile accès dañuy génn dem ci marché ya di takbir, di wax allahu akbar, ñëpp di dégg, di ko répété ak ñoom. Sunna la soo xam ne ñu bari ci ñun sàgganee nañ ko. Waaw, génn ci marché yi, ci mbedd yi di wax allahu akbar, nga xam ne ku la dégg fàttaliku ko. Boo toogee ci sa biir kër yi nga toog ba ci kam nga allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ko defee bu dee jigéen nga, sa borom kër mën na ko dégg, sa njaboot yi mën nañ ko dégg. Bu dee sa borom kër nga it noonu, sa jabar mën na ko dégg, sa njaboot mën nañ ko dégg, sa dëkkandoor yi mën nañ ko dégg. Yaa ngi leen di fàttali. Bu fekkee koo xamul ne moo waay lii lan la, nga jàngal ko. Ëpp naa sàggane takbiraat yooyu. Bu dee koor it, soxna yonantu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonantu daan na woor 9 fan yile. Ku ko mën nga woor ko, ku mën nga woor ko, bariwut nag. Ku ko mënut, altine yeeg alxames yi soo leen mënee nga woor leen, waaye soo mënee nga woor yëpp, ndax yonantu daf daan woor 9 fan yi. Lu dul nag kuy aj moom du mën a woor juróom-ñeenteelu fan, muy bésu Arafat. Bésu Arafat nag Yàlla ko jox cadeau pour ñi ajut, pour ñi ajut. Nga xam ne boo ko wooree bakkaar yi 2 at yu tegaloo yi la la Yàlla di baal. Waaw, bu dee bésu tabaski nag, yaa ngi lekk yàpp, yaa ngi julli ji, yaa ngi waxtaan ak sa famille, yaa ngi sol yére bu rafet, yaa ngi lépp nga di ko def parce que Yàlla moo la jox fet bi, ngay am tiyaabo, ngay am tiyaabo, am tiyaabo. Moo tax luñ mën ci multiplier suñ jaamu Yàlla ci bés yi nañ ko def. Daanuñ jóg fajar, nañuy jóg fajar, waaye nañuy sax gën a teel a jóg. Lii Haj Moustapha Gueye waxoon, nee na dañu seeti sëñ Hadi Touré, nee na kenn ci ndongo yi mu koy laaj, mu koy wax ne ko moom daal jóg fajar daf ci am jafe-jafe léeg-léeg. Nee na bi ma laajee nag, ma ne ko man de dinaa jóg une heure de temps balaa fajar. Ne maa ngi foog ne maa tégal gaynde gi. Nee na sëriñ Hadi Touré ne ko ah ndongali sàggan nga di, ne ko ah ndongali sàggan nga di. Waaw, nee na moom dina jóg une heure balaa fajar, waaye mu ne ko sàggan nga. Seetal, seetal, seetal mag ñi, seetal nitu Yàlla yooyu. Comme nag Du bu ne la ñëpp di def lu ne. Jamono bi nag ñu siis ko, ñu profité ci, di teel a jóg balaa fajar, ci julli guddi, di ci ñaan soxla yëpp, ñu dugal ko ci guddi yi leen, ñu dugal ko ci bëccëg yi leen. Attan nañ ko nag, soxla yëpp. Te bu ñu ñaan soxla àdduna rek bàyyi soxla àlaxira, bu ñu ñaan soxla àdduna bàyyi soxla àlaxira. Waaw, sarax luñ ci mën ñu joxe ko, waaw, mbaax luñ ci mën ñu def ko. Dégg nga, baax nag bi ci gën mooy baaxal pour sa famille, waaw, njaboot yi, waaw, baaxal pour sa famille, njaboot yi. Kàddu bu neex bi ngay wax sa jëkkër sax sarax la, jaamu Yàlla bi ngay wax sa jabar sarax la, jaamu Yàlla la. Waaw, moo ëpp doole ci sarax yi, moo ëpp doole ci jaamu Yàlla yi. Waaw, léeg-léeg nga gis koo xam ne bu demee ca biir nit ñi mooy gën a baax, waaye mbaaxam famille am duñ ko xam. Te yonentu mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci famille am, te maa gën ci sama famille. Waxul ki gën ci yéen moo gën ci communauté bi, mënoon na wax loolu. Waxul ki gën ci yéen moo gën ci mbedd mi, mënoon na wax loolu. Waxul ki gën ci yéen moo gën ci liggéeyukaayam, mënoon na wax loolu. Waaye def ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci famille am, parce que sa famille li ñu mën tolérer kenn mënu ko. Sa liggéeyukaay am na noo mel, dañ lay dàq. Mbedd mi loola def dañuy fayu. Nit ñi ñoo jëfanteeg ñoom ñu génn wax ko. Mais am na loo xam ne sa soxna rus na nit ñi xam ko ci yow, sa yaay rus na nit ñi xam ko ci yow, sa jëkkër, yow jigéen ji, rus na nit ñi xam ko ci yow, sa njaboot noonu. Ñooñu liñ la mën a dencal kenn mënu ko. Te seen nekk ak ñoom dafay sax, dafay sax. Moo tax fa la mbaax di amee valeur. Waaye ki nga xam ne boo taseeg moom mën naa am doo taseeteeg moom, kooku mbaax gi mën naa des. Mooy la waaja la waxkat ba waxoon ne am I who people think I am? Ndax man maay ki nit ñi jàpp ne man la? Ndax buñ laajoon nit ñi ci mbedd mi jugement bu rafet bi ñuy def ci man, est-ce que bu ñu laajoon sama yaay, est-ce que bu ñu laajoon sama papa, est-ce que bu ñu laajoon sama frère yi ak sama sœur yi, bu ñu laajoon soxna si, bu ñu laajoon sa borom kër, yow jigéen ji, est-ce que même jugement la ñuy def? Su wuutee rek yaa problème. Bu ko defee nag ñu jéem a dindi problème boobu, fexe ba fi nit ñi foog ne ñu nga fa, ñu ne fa, waaye buñ fa nekk pour nit ñi, mais nañ fa nekk te Yàlla tax. Li may def ci biti, may jéem a def lu ëpp loolu ci biir. C'est-à-dire su ma ñëwee ci jàkka ji, su may julli ni ma koy rafetalee ci kanam nit ñi, su ma julli ndiggee sama néeg ma gën a rafetal lu ëpp loolu. Li may naafale ci kanam nit ñi, su ma duggee sama kër ma naafale lu ëpp loolu, ainsi de suite. Te itamit may ñaan Yàlla ñaanu Seydina Aboubacar bi. Aboubacar daf daan wax, te dañ ko daan tagg, te kenn gënu ko yeeyoo tagg gannaaw yonantu sallallahu alayhi wasallam ci xeet moo ci gën gannaaw yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ ko taggee rek mu tàllal loxoy Yàlla, allahumma ighfir li ma la ya'lamu, ay Yàlla baal ma liñ xamut, waj'alni fawqa ma yadhunnuun, te nga teg ma fu kawe seen njort ñoom nit ñi, fu kawe seen njort ñoom nit ñi. Léeg-léeg ñu tagg la nga reetaan, te yow xam nga ne liñ lay taggee dara new ci. Lan moo gën, xaw ma ku gën dof kooku, waaw, ki ñuy tagg mu leer ko ne ko liñ koy taggee newut ci moom, ba pare mu kontaan. Loolu ci la ndof yem, waaw, ci la ndof yem, waaw, ci la ndof yem. Mi ngi mel ni ki nga xam ne poche am yi dara newu ci, waaw, ñu naan ko milliardaire nga, mu koy confirmer, kontaan ci. Su ko defee borom soxla yëpp ñëw, soxla milliardaire yëpp yi ñu daan yi ñuy sëf milliardaire yëpp ñu ñëw sëf la ko, te yow yoroo ñaar dërëm, nga amee coonoy milliardaire, te yow doo xewalu milliardaire. Waaw, loolu noonu la mel, waaw, noonu la mel. Soo defee ñu góorgóorlu ci bés yi. Loolu nag ak ubbi la woon, ak ubbi balaa ñoo dugg ci saar wi nga xam ne moom la ñu bëgg a jàng ak yéen, muy suuratul Ghashiya. Suuratul Ghashiya balaañ ko jàng nag, ñu ñaan soxna Xawa Mbay mu Taril ñu suratul, mu jàngal ñu suratul Ghashiya. Su ko jàngee ba noppi, Aja Fatima Diallo dina lire traduction bi ci anglais. Defee ñu soog a jublu ci tafsir bi. Lu ñu ci Yàlla may rek ñu jëriñoo ko bi iznillahi tabaraka wa taala.